Ay ca noonu la fay demee. Xaaral ma jox leen rétro yi, mais bu leen fàtte Ada Montre nag. Yow mi nga xam ne bëgg nga sañse sa loxo rafet, wala nga bëgg takk ay verre yu nice, dama bëgg nga dem Sandaga wala nga woote ci numéro yi: 78 666 73 76, wala nga woote ci 76 721 50 29. Mi ngi noonu, soo ci wootee rek Ada Montre jox la montre yu rafet yi. Ñu dem. Diouf, ñëwati naa de.
May ma jàmm.
Duma la may jàmm de. Lan moo tax nga naan Jomaay du Sonko?
Jomaay fu mu nekkee Sonko?
Waaye léegi yow, fan nga teg ne Sonko du Jomaay?
Kii di Joolaa, kii di Séeréer.
Diouf, te ngaa tudd Yàlla te nangu lim def.
Allahu akbar.
Waa su ma la laajoon kan ak kan nga gën a jéppi ci Sénégal, kan nga may wax?
Sonko, Jomaay.
Waaye léegi Yàlla fal nit, nit ne kii warul falu, loolu yëfu lan la?
Loolu yëfu dof la.
Yow nag noonu nga mel nag.
Man melu ma noonu.
Non Diouf, yow moom da nga changé trop.
Duma nit kuy changé.
Saa yu ñuy waxtaan ma ne la fompal sa gémmiñ gi, fompal sa gémmiñ gi. Xool sa baq tey sax mu ngi wadd.
Waxoo dëgg.
Comme yow Sonko mooy Jomaay, mënoo ko nangu. Waa léegi da ngay wut kenn nga def ko kooku mooy Diouf.
Diallo mooy Diouf.
Diallo, yëfu tiriyan mu ngi bëgg a dugg nag de.
Mu ngi bëgg a dugg.
Ah, comme xam nga ko rek baax na.
Ah, affaire trian dugg na.
Waa su ma la fekkoon nga toog nii rek ma taal la, looy def?
Dama taal sa maam.